Asalaamaaleykum mbokk internet yu IYAT TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu dellu siwaat tey, fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité nationale bi. Li nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaanee bokk na ci li xew tey jii ci Direction générale des élections ci mbiru parrainage yi. Ginnaaw loolu tamit bëgg nañu wax ci média de propagande yi, li ñuy jëmale ci Pastef les Patriotes ak ñoom ki ñu def plan B bu Pastef actuellement, muy Guy Marius Sagna. Loolu danañ ci waxtaan, waaye avant ñuy commencer waxtaan boobu yépp, tey dañuy rendre hommage benn kilifa muy Serigne Moustapha Sy. Ndax nag yaakaar naa Alain Foka moo koy wax, yàgg naa ko wax ni nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple, car un peuple sans histoire est un monde sans âme. Sénégal dafa am ñoo xamante ni dañu jàpp ni ñoom dañu war a tëdd ci seen roqo, yor seen kurus, loolu kese doy na leen di ñaan bu Sénégal doxee baax na, bu Sénégal doxul baax na. Mais Serigne Moustapha Sy ak waayu juróom Serigne Cheikh, ñooñu dañu mos a jàpp ni loolu kese doyul, dañu war a engagé ngir luy soppi réew mi ni muy doxee. Jàpp naa ne loolu ñëpp ñuy gëstu histoire xam nañ ko. Serigne Cheikh participé na fi ci ay élections yoo xamante ni ñi ngi wax naan moo ko gañe ak gañewu ko, digganteem ak Léopold Sédar Senghor. Yaakaar naa ne Léopold Sédar Senghor yóbbu na ko fi kaso ngir engagement politique am. Ginnaaw loolu tamit, fi Léopold Sédar Senghor jugee, ñépp xam nañu taxawaay bu Serigne Moustapha Sy mii amoon di opposé wu Abdou Diouf. Yaakaar naa opposé na ko lu yàgg, ba ci 1993 tegoon nañ ko fi loxo. En 1994 tamit, événement yooyu nga xamante ni moo amoon ba ay nit ñàkkoon ci seen bakkan, ba ministre de l'Intérieur bi fi nekkoon muy Djibo Leyti Ka waxoon ni, comme ni ko sëñ Moustapha fàttali ci gàmmu gi, ministre de l'Intérieur boobu muy Djibo Ka moo waxoon ni Moustarchidine yi dañ leen di aaye ay activités ci territoire national bi. Moom la sëñ Moustapha Sy doon fàttali. Kon pour man ñii dañuy yàgg engagé wu ci ni Sénégal di doxee. Du tey, ci jamono Léopold Sédar Senghor ak Serigne Cheikh, ci jamono Abdou Diouf moom ak Serigne Moustapha Sy, engagement boobu la continuer ba léegi. Ndax nag Sénégal, ñi nga xamante ni dañu ni ñoom dañu am ñu leen yaakaar, pour man ñooñu ñoo war a gën a engagé wu. Ñi nga xamante ni dañ leen a yaakaar luy ñoŋal seen dund fii ci àdduna. Xam nga fële moom foofu àgguñ fa, mais fi nga xamante ni fi la ñu nekk mooy àdduna, li nga xamante ni moom mooy ñoŋal seen dund mooy bu ñu feebaree dañoo war a mën, ñi leen yaakaar bu ñu feebaree dañoo war a mën a faju, bu ñu amee ay doom, seen doom dañoo war a jàng, bu ñu bëggee tukki dañoo war a tukki ci ay anam yu méngoo ak jamono. Yooyu nag état bu juste ak état de droit rek moo ko mën a maye. Loolu moo waraloon ñoom seen ab xeex ba jamono bii nga xamante ni fi la ñu toll. Kon lu am solo la. Kon dégg naa am ñuy wax naan da ngay contre gouvernement ba pare yaa ngi naan gouvernement def na fi électricité, def na fa nangam. Constitution bu Sénégal moom moo wax ni état bu Sénégal moom moo war a sàmm sécurité askan wi ak seen alal. Loolu chaque jour ma fàttali ko fii. Kon foo xamante ni ay doomu Sénégal dañu fay daje, état moo war a yor seen sécurité, état moom moo war a xool ndax fii électricité bi dañ ko fi war a indi ba mu doy, ndax doomu Sénégal yi nga xam ñoom ñooy déplacé wu di dem ci bërëb boobu waru ñoo manqué électricité. Bu ñu soxlaa ndox mu ñuy naan wala mu ñuy sangoo wala mu ñuy toggee, waruñu fa manqué li nga xamante ni état bi moom moo leen ko war a defal. Loolu la état war a def ci xew-xew yi nga xamante ni moom mooy am ci Sénégal yépp, te ay doomu Sénégal dafa daje. Waaye li état wurul def nag mooy jël ay mallette di ko jox ay nit. Loolu la état wurul def. Te jàpp naa ne moom ñuy ngàññi naan muy sëñ Moustapha, yaakaar naa état jox ko ay mallette, mais li nga xamante ni am na loolu Citoyen sénégalais ya fay daje, bu fa état de indee électricité bu doy, citoyen sénégalais ya fay daje la ko fa defal, mais defalu ko Serigne Moustapha Sy ci lu leer pour man. Te loolu sax ci lay profité wax ci li nga xamante ni Macky Sall moom la yaakaar ak candidat bi nga xamante ni moom mooy politique ñëwoon démb, mooy jàpp ne grand électeurs yi ñoom ñooy def différence ba léegi ci ay élection. Ñoom jàpp nañ ni ñu ngi ci année 80 yi wala ci année 90 yi. Benn rappel bu ndaw laay def: élection législative yi nga xamante ni moom la ñu jugee 31 juillet 2022, cité religieuse yëpp, xam nga état bu Sénégal, Macky Sall ne bi mu fi ñëwee dafa amal benn programme bu mu tuddee modernisation des cités religieuses. Cités religieuses yooyu yëpp, ci élection législative yi, Macky Sall ak coalition bii dañ fa perte. Dañu perte Tivaouane. Tivaouane, député ba fa jugee taalibu Serigne Moustapha Sy la, mooy Massata Samb bi nga xamante ni ba ndaw su ñàkk teggin soosu nekkee woon Assemblée nationale di ñàkkee worma Serigne Moustapha Sy, moom moo jugoon doon jëflante ak moom. Kooku lañ falee Tivaouane. Tivaouane, élection yi législative yi passé, ka fa falu député taalibu Serigne Moustapha Sy la, muy Massata Samb. Touba, élection législative yi, APR ak Benno Bokk Yaakaar dañ ko perte. Dëgg la, APR moom moo gagné département bu Kaolack, mais Kaolack commune fi nga xamante ni fa la ñoom fa la ñu amal ay chantier yu ñu tuddee modernisation des cités religieuses, Kaolack commune dañu ko perte ci élection législative yi. Thiès dañu ko perte local, perte ko législative. Yoff dañu ko perte local, perte ko législative, ak yeneen yoo xamante ni ay cité religieuse la, ay cité religieuse la. Te ñoom ñu wax ni amal nañ ab programme bu tudd modernisation des cités religieuses. Pour man loolu sénégalais yi yëgatuñu loolu, ndax foofu ñu koy def, dañ ko fa defoon pour am électorat bu cité religieuse yooyu. Mais cité religieuse yooyu, ña fa nekk dañ leen a ña fa nekk te di voter pour nga mën a gagner foofu, dañ leen wan ginnaaw. Kon boog li mu jàpp ni mooy grands électeurs yi ñoom ñooy def différence ba léegi, jàpp ne sénégalais yi ñu ngi ci année 80 yi wala ñu ngi ci année 90 yi, pour man loolu dañu ko weesu bu baax a baax a baax a baax. Ma ñëw tey ci li nga xamante ni moo xew ci Direction générale des élections. Direction générale des élections dafa génne ab communiqué 26 septembre 2023 bi ñu génn, di yëgal parti politique yi ak coalition yi nga xam ne dañu ak coalition parti politique yi ak candidat indépendant yi, comme ni ko article L57 ci code électoral bi xamle. Information yi nga xamante ni moom déedéet, ñu ni collecte bi ñu war a collecté parrainage yi, moo xamante ni papier la wala voie électronique, disponible na. Te réunion bi dinañ ko amal foofu la ca direction, ci siège direction générale des élections nekk ci avenue Malick Sy, cité police. Tey jii nekk 29 septembre 2023, à partir de 10 heures la réunion bi tàmbale woon. Coalition képp koo xamante candidat boo xamante ni teewoo tamit, sa mandataire moo lay teewal. Am na ñu ma dégg nag tey jii bi nga xamante ni nee nañ duñu jox candidat Ousmane Sonko ay fiche de parrainage, ñu tàmbalee wax naan direction générale des élections li mu def nii amul ci benn sañ-sañ. Am na ñoo xamante ni tàmbali nañoo wax nag, rawatina média bu mel ni Sen TV, tàmbali nañoo kàcc naan Pastef ñaar ñoo ko dese, mooy day boycotté wala mu joxe consigne de vote. Loolu dinaa ñëw léegi, dinaa ci wax, dara du ci dëgg, dañuy kàcc. Direction générale des élections li mu def amu ci benn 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 sañ-sañ. En 2019, candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo jàlloon ci parrainage bi, ñi jàlloon premier tour ci parrainage bi mooy candidat bu Benno Bokk Yaakaar mooy Macky Sall, candidat bu coalition Sonko président muy Ousmane Sonko, candidat bu PUR muy Cheikh, muy professeur Issa Sall, ak Karim Wade, candidat bu Parti démocratique sénégalais, ak Khalifa Sall, candidat bu Taxawu Sénégal. Ñii ñoo jàlloon premier tour ci parrainage yi. Ñeneen ñaar ñi nga xam ñoom ñoo jàll deuxième tour ci parrainage yi mooy Idrissa Seck bu coalition Idy 2019 ak candidat Madické Niang. Ñooñu ñoo jàlloon deuxième tour ci parrainage yi. Direction générale des élections recevoir candidat yi, jox leen ay information ci parrainage yi, jox leen fiche yi ñuy collecté parrainage, jox leen information yépp ci parrainage.
Loolu mooy liggéeyu Direction générale des élections ci parrainage. En 2019, Karim Wade génne woon nañ ko ci liste électorale yi. Pourtant ñoom demoon nañu wuti ay, joxoon nañ leen ay fiche de parrainage ba Karim Wade dem wuti ay parrainage ba jàll parrainage premier tour. Karim Wade, Conseil constitutionnel moo recalé candidature moo Khalifa Sall. Khalifa Sall sax mën nañ jamono jooju rek boobu mi ngi woon première instance, jàll deuxième instance, bañ dem cassation. Mais Karim Wade boobu génnee nañ ko ci liste électorale yi, mais boobu jox nañ Karim Wade ay fiche de parrainage ba Karim Wade dem collecté ci parrainage ba jàll parrainage ba dem ba doog a dem Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel moo invalidé candidature bu Karim Wade. Kon li nga xamante ni moom la ñii nga xamante ni mooy Direction générale des élections def tey ji, teguñu ko fenn. Li nga xamante ni moom moo fi yàgg am, rawatina at yi ñu génn, mooy di violer loi bi. Moom la ñu bu ñu wax le juge des élections, Direction générale des élections taxul ñuy wax, Conseil constitutionnel moo tax ñuy wax. Kon lii mu def nii, Mohamadou Ayib Daffé dem fa yóbbu information yépp, ñu ni ko Ousmane Sonko nekkul ci liste électorale yi, moo tax mënuñu ko jox ay fiche de parrainage. Pour man loolu li Direction générale des élections def tey jii dafa gën a nërmel démocratie bu réewum Sénégal, ndax amuñu ci benn sañ-sañ. Ñi ngi naan est-ce que du Conseil constitutionnel dafa délégué ay pouvoir am, Conseil constitutionnel dafa délégué ay pouvoir am Direction générale des élections, mais loolu mënu lekk. Direction générale des élections liggéeyam dafa am fu mu yem, mais Direction générale des élections du moom mooy valider ay candidature, du mooy recaler ay candidature. Ñiy valider ay candidature ak di recaler ay candidature, loolu Conseil constitutionnel la, mais du Direction générale des élections. Kon li am tey jii, ñoom li ñu yàgg a def, ñoom ñi ngi wax waxu radiation, mais radiation nit bala nga ko radier, mais xanaa radiation boobu di nga ko notifier nit kooku si daal di koy jël décharger ko. Léegi loolu yépp dara amu ci. Nee na ñi wër nañ Ousmane Sonko Dakar ba sonn, gisuñu ko. Léegi dañuy dem déposer ko xaw ma préfecture, xaw ma ci commune sàngam. Loolu ay caaxaan mënu ko weesu. Lii nga xamante ni am na du dëgg, du yoon, jaay doole la boo xamante ni am na. Li tax ma wax ne ñi nga xamante ni commencé nañoo jubilé di wax naan Pastef du bokk ci élection yi, Pastef ñaara ko dese, mooy dafay joxe consigne de vote wala mu boycotter élection yi. Ñi wax loolu mooy waa Sen TV. Loolu ay kàcc la. Ñoom nañu dem lijjanti parrainage bu Bougane ba xam dana jàll wala du jàll. Mësul jàll parrainage. Loolu la ñu war a lijjanti ji, moo gën ñuy lijjanti leneen. Parrainage, ñoom dañu fi organiser seen ab dialogue. Ginnaaw seen dialogue boobu ñu organiser, ñu ni mën ngaa dem ci parrainage citoyen bu leen neexee nga dem wuti ko. Li nga xamante ni moo gën a néew ci li ngay wut mooy 0,6 ci fichier électoral bi. Li nga xamante ni moom mooy maximum moom mooy 0,8 ci fichier électoral bi. Kon loolu dafa am. Beneen bi ñu ne la bu dee da ngaa am lu mat 13 députés ci Assemblée nationale, ñooñu mën nañoo parrainer ab candidat. Ñu ne la tamit boo amee lu mat 120 maires, ay président conseil départementaux, ñooñu tamit mën nañu parrainer ab candidat mu nekk candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ni ci lañ jëm. Kon ku naan Pastef tey jii demul ci parrainage citoyen, mënul Pastef mënatu la nekk candidat, loolu ay caaxaan la, ay kàcc la, dara du ci dëgg. Kon te li ñu tàmbali tey jii, collecte parrainage bi moo commencé tey, mu gën a leer, collecte bi tey moo commencé, mais déposé gu àggaguñ ci jamono bi nga xamante ni moom la ñuy déposé parrainage yi. Loolu àggaguñ ci. Tey jii la ñu tàmbalee collecte bi. Candidat yi am nañ lu ëpp 2 weer ngir dem collecte ji parrainage. Ñi nga xamante ni ñooy dem parrainage citoyen, ñu dem collecte ji parrainage. Bu ñu paree bay déposé ji nag, léegi ñi nga xamante ni parrainage citoyen la ñu tànn ngir dem, ñu dem. Ñi nga xamante ni parrainage des élus la ñu tànn, ñu daal di dem Conseil constitutionnel, dem déposer ji ko fa. Ginnaaw loolu nag, Ñu xool yan ñan la ñuy valider. Ginnaaw validation boobu nag, pré campagne bi commencé, campagne bi commencé, ñu doog a dem ci premier tour bi ba xam deuxième tour dana am am déet. Noonu lay demee. Képp koo xamante ni wax nga leneen que ni Pastef éliminé nañ ko, conseil direction générale des élections éliminé na ko, jox ko ay fiches de parrainage, moo tax Pastef mënatut a bokk ci élection yi nga xamante ni fa lañ jëm. Loolu ku ko wax waxut lu am. Loolu amul. Li nga xamante ni moom moo am, Pastef dafa tànnoon que leader am di Ousmane Sonko dem wuti parrainage citoyen. Député yi nga xamante ni Pastef am na lu mu Assemblée nationale loo xamante ni mën na parrainer ñaar ci ay candidats ci élection présidentielle yi ñu jëm. Loolu nag, buñ ci àggee, stratégie bi nga xamante ni moom la Pastef di teg ak député bi yooyu nga xamante ni mën nañu parrainer ñaari candidat, bu boobaa Pastef dana ko wax militant yi ak sympathisant yi. Mais foofu àggaguñu fa. Fi ñu àgg, fi ñuy toll tey jii mooy parrainage citoyen bi nga xamante ni moo waroon a commencé tey. Moom la ñu wax ni duñu jox ay fiche de parrainage candidat Ousmane Sonko, nekk candidat bu Sonko président 2024. Ñu ne duñ ko jox ay fiche, ñun duñ jox mandataire ay fiche de parrainage ndax Ousmane Sonko dañ ko génne ci liste électorale yi. Loolu moo xew tey, waaye du ni Pastef élection 2024 yi pare na ci ba faw mënu cee am candidat. Loolu ku ko wax waxul lu am. Li nga xamante ni am na leneen li nga xamante ni bëgg nañ ci ñëw mooy média de propagande yi nga xamante ni, xam nga, Pastef dañu ne dañ ko dissoudre le 31 juillet 2023. Ñu wax ko, am na média yoo xamante ne bis boobu lañ commencé wax ex Pastef. Pastef dafa am 2 weer pour def dugal recours contester décision décret boobu. Am na ñoo xamante ni, xam nga, ci mbirum yoon, recours bu amee dafay mel ni décision bi njëkkoon a jël musul am ba muy définitif. Bu boobaa nag ñu doog a mën a wax ex Pastef. Mais Pastef def na recours, ñoom chaque jour ñu toog ci seen média yi ex Pastef, ex Pastef, ex Pastef, ex Pastef. Mais nit boo ko jàppee lu nekkatul, kooku jarul ngay wax ci moom. Am nañ ñoo xam sax dañoo bañ ba léegi dootuñ invité ku bokk Pastef. Kooku yow looy toogee di commentaire ci parti boobu nga xam jàpp nga ni nekkatul, nga naan kan mooy candidat wu ex Pastef ak kan mooy plan B wu ex Pastef? Loolu nag ñu ko gën a def mooy groupe Futurs Médias ak Sen TV. Ñoom ñooy gën a def yooyu. Chaque jour ñu kan mooy candidat wu ex Pastef, kan mooy candidat wu ex Pastef, kan mooy plan B bu ex Pastef. Dégg naa ay nit tamit toog naan Guy Marius Sagna activisme lañ ko xamee woon, kenn xamewu ko woon politique. Xam nga Sénégal nit ñi ñu bëri dañu toog di wax, mais li ñuy wax maîtriser wuñ ci dara. Guy Marius Sagna bi muy def politique, Ousmane Sonko deful politique. Guy Marius Sagna dafa am koo xamante ni moo tudd Madieye Mbodj. Madieye Mbodj la Landing Savané la ànd, Landing Savané la àndaloon. Bi mu àndee ak Landing, ginnaaw bi mu tàqalikoog moom, ci la créé woon parti bu tudd Yoonu Askan Wi. Yoonu Askan Wi boobu ci la Guy Marius Sagna doon militer. Yoonu Askan Wi ci la bi Madieye Mbodj jiite woon, ci la Guy Marius Sagna doon militer. Bi mu ci militer ba en 2017, Yoonu Askan Wi daal di def coalition ak Pastef les Patriotes ak parti bu imam Mbaye Niang, mu wajuru ministre Mame Mbaye Niang. Ñu def coalition ak yeneeni parti ak ay mouvement, ñu taxawal coalition bu tudd Ndawi Askan Wi. Ndawi Askan Wi boobule, Ousmane Sonko président Pastef nekk seen tête de liste en 2017. Guy Marius Sagna bi bokk ci parti Ndawi Askan, Yoonu Askan Wi, nekk directeur de campagne bu coalition Ndawi Askan Wi en 2017. Guy Marius Sagna moo nekkoon directeur de campagne bu coalition Ndawi Askan Wi en 2017. Ousmane Sonko nekk tête de liste bu coalition Ndawi Askan Wi 2017. Ñu dem ci élection yooyu le, Guy Marius Sagna mi ngi woon ci liste boobu, mi ngi woon ci liste boobu nga xamante ni moom la Ndawi Askan Wi dugaloon en 2017. Ousmane Sonko nekk tête de liste, moom mu nekkoon directeur de campagne. Ñu dem am benn député muy Ousmane Sonko, ñu dem am benn député muy Ousmane Sonko. Ñu continuer, Yoonu Askan Wi nekk allié bu Pastef. Ñu dem élection yu présidentielle yu février 2019, Yoonu Askan Wi ñëw bokk ci coalition Sonko président. Kon Guy Marius Sagna, parti politique bi mu bokk mooy Yoonu Askan Wi.
Ginnaaw bi ñu àndoo woon ak Pastef en 2017, taxawal coalition Ndawi Askan Wi ba am ci benn député mooy Ousmane Sonko. Kooku seen député boobu tamit nekkaat candidat, ñoom ñu duggaat ci coalition Sonko président. Kon Guy Marius Sagna, parti politique bi mu bokkoon muy Yoonu Askan Wi, moo doon jàppale Sonko 2019. Bi ñu jógee ci 2019 tamit, coalition boobu muy Yoonu Askan Wi, parti politique boobu di Yoonu Askan Wi, wéy di nekk allié wu Pastef. Lu ñuy def lu ne, ñoom ñoo koy ànd. Biñ defee loolu ba avril 2021, Pastef daal di fusionné ak ay parti politique ak ay mouvement politique. Mouvement yooyu mu fusionnel ak parti yooyu, daf cee bokk parti politique bii tudd Yoonu Askan Wi, te Guy Marius Sagna bokk ci, Madiaye Mbodj jiite ko. Biñ fusionné ak moom nag, comme ni Madiaye Mbodj bi ginnaaw fusionné daa moom mooy dañoo jël Yoonu Askan Wi seeyal ko ci biir Pastef. Madiaye Mbodj bokk ci Pastef. Léegi Guy Marius Sagna bi ci doon militer léegi dafay bokk Pastef. Looloo indi Guy Marius Sagna ci Pastef. Kon ñi naan activiste la, ñi dégg naa sax am ñu naan bokkul, musul bokk Pastef. Kon lu ko wax loolu, vraiment nit ñi bu ñuy wax dañoo war a dem gëstu ji li ñuy wax, moo gën toog jàkkaarloo ak ay caméra di wax loo xamante ni yow maîtriser woo ci dara. Chaque jour tamit da ngay dégg ay nit bu ñuy wax ci Guy Marius Sagna di wax ni anti français la, dafa taxawal mouvement tuddee ko France Dégage. Guy Marius Sagna musul taxawal mouvement bu tudd France Dégage. Seen mouvement bi FRAPP la tudd, muy Front pour une révolution anti-impérialisme populaire et panafricain. Noonu la mouvement bi tudd, mais tuddul France Dégage. France Dégage benn campagne la bu FRAPP doon amal, mu tuddee ko pour la souveraineté monétaire France Dégage. Loolu ab campagne la boo xamante ni dafa amoon, boo xamante ni FRAPP moo ko doon amal, mais seen mouvement bi tuddul France Dégage, mais Front pour une révolution anti-impérialisme populaire et panafricain. Noonu la mouvement bi tudd, mais tuddul France Dégage. Kon nit ñi bu ñuy wax, nañu wax lu ñu maîtriser. Guy Marius Sagna bi muy def politique, Ousmane Sonko deful politique, ndax Yoonu Askan Wi bi ñu koy taxawal, Guy Marius Sagna di militer ci Yoonu Askan Wi, boobu Pastef amagul, te Ousmane Sonko ci Pastef la njëkkee def politique. Kon bu ñuy wax naan amul expérience politique, dafa def lii, Guy Marius Sagna bi muy militer ci parti politique, doonagul activiste boo xamante ni moom la ñu xam ci lu leer nañ. Kon nañu def ndànk bala nit ñi, bala ngaa toog ci ay caméra, ci kanamu ay caméra di wax loo xamante ni yow wóor na leen li ngay wax nii gëstuwoo ci dara, xamoo ci dara. Da nga toog nii pour war a wax di wax rek, mais li ngay wax nii ba nga koy wax fekk na yow maîtriser woo ci loolu dara. Kon lii moo am ci mbiru Guy Marius Sagna. Ñi naan nag chaque jour Guy Marius Sagna plan B, Guy Marius Sagna plan B, loolu amul fenn fu Guy Marius Sagna moo sa taxawee ni man maay plan B au Pastef. Ñoom dañu éliminer Pastef, jàpp nañ Pastef nekkatul. Ñoom jër ñuy ragal, ñuy wéy di ragal Pastef ba léegi. Jàpp nañ ñoom tëj nañ leaderu Pastef, dissoudre nañ parti Pastef, mais ba léegi dañu ragal Pastef. Chaque jour ñi ngi nekk seen média yi, chaque jour ñu def à la une Guy Marius Sagna plan B, diw plan B, Guy Marius Sagna plan B, diw plan B. Li wóor ba wóor daal mooy élection présidentielle yi nga xamante ni moom danañ ci jëm, Pastef dina ci bokk par A ou par B. Loolu moom ñoom xam nañu ko, te bu Pastef bokkee, système bi xam na ni moom amul benn sens ci kanamu Pastef, ci lu leer nañ, ndax sénégalais yi dañu suur façon politique bi nga xamante ni moom moo fi nekk indépendance ba léegi, ay nit di ko doxalee lu matul 1% bëgg a lekk alal yi nga xamante ni askan wi yépp ñoo ko bokk. Loolu mënatut wii di am Sénégal. Kon boog képp koo xamante ni wax na ne Pastef ñaar ñoo ko dese, mooy soutenir benn candidat, joxe conseil de vote wala boycotter, loolu dara du ci dëgg. Loolu amul, parce que amul lu mu ñàkkagun ci jamono bi nga xamante ni moom la ñu toll. Dëgg la, Direction générale des élections def na loo xamante ni tegu ko fenn, éliminer candidat. Loolu Direction générale des élections du rôle, mais rôle Conseil constitutionnel la. Waaye nag bu ñu toogee ba jamono bi nga xamante ni fi la ñu toll, ñoom ñu ni ñoom ñooy éliminer ay candidat, loolu li ñu yàggee def rek. Xam nga ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko sax biñ koy àtte ci affaire Sweet Beauté, joxuñ ko convocation. Mais fii la ñu xëy génne di kàcc nan fekk nañ ko Ziguinchor mooy naan ataaya ak ay booy, ñu jox ab convocation. Xam nga loolu ay kàcc la, dara du ci dëgg. Ñu dem àtte ko, ñu dañ ko àtte par contumace.
Ñëpp xam nañ ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngaleen droit pénal te gën cee xarañ ci réew mi, ku ci mel ni ay professeur Ndiack Fall, xam nañ leen li ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall di wax dara du ci dëgg. Li muy wax dara nekku ci dëgg. Lim naan contumace ma nga fa ba léegi, loolu amul. Buñ la attee ci contumace, bis bu ñu la tegee loxo rek, contumace moom tëb na, dañu la war a attewaat. Kon loolu jàpp naa ne kooku kenn xamewu ko ci benn parti politique boo xamante ni fa la far, mais dafay wax li nga xamante ni moom mooy droit. Mais Ismaïla Madior Fall bii wax ni Ousmane Sonko dafa nekk ci en situation de contumace ba léegi, moom moo fi taxawoon ni nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, jékki-jékki wëlbatiku ni moom moo waxoon loolu. Waaye tey bu Macky Sall bu amee 2 millions yoo xamante ni buñ jaayee 2 millions de carte rek, candidature Macky Sall dana mën a jàll. Léegi sukkandikootul ci constitution, mais ci ay carte ay militants wu APR di jënd ci lay sukkandikoo. Mais buñ ci jaayee lu mat 2 millions rek, candidature Macky Sall dina mën a jàll. Xam nga kooku waxul droit, dafay tappale, dafay caaxaan. Mais Pastef dina bokk ci élection yi par A ou par B. Loolu nag xaw ma ñoom nu ñuy toogee ci seen i média di ko expliquer naan par plan A wala plan Z, mais Pastef moom dina bokk ci élection yi par A ou par B. Direction générale des élections def na lu dul yoon, mais Pastef tey jii la gën a nekk ci langue politique yi te kenn mënu koo génn ci langue politique yi. Moom élection yi dana ci taxaw, dana ci taxawee taxawaayam ba mu mat sëkk. Loolu la ñu ñëwoon tey pour waxtaan ci ak yéen. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.